Dégg loolu ni mu def, ñii nu ñuus, ñii ni gat sikkim taneeti num tan.
Ba baaba su waawam bi ñaaw na nag waaye kii dafa war a toogi baaba toogi.
La neexul la nga cee bokkul baga baga bokk sa xol di neex sa xol di nag di gën tëgg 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 bu ñu baax bu ñu yàq vidéo bi.
Sono bu Fanta dégg ko. Fanta dégg ko.
Laa ilaaha illallah.
Déggal loolu.
Yaa mën nag.
Déggal
Xale yi dañuy bokk conteneur waaye bokkoo conteneur.
Déggal loolu.
Tey yaa dëggal sa bopp ci Micro baa ngi.
Yëkkati micro bi, yëkkati micro bi. Waaw.
Sama waa ji tey yaa Suul ak bëjëk.
Tapote leen live bi, tapote leen.
Yaa dëpp réew mi nag sa dëppee woo ko ay wax.
Déedéet.
Nee naa la bu wax ji bare, ñun la.
Dëgg la.
Bu coow li bare, ñun la. Waaye bu liggéey bi bare, ñun la.
Dëgg la.
Barke Allah ji Fallu Mbàkke, lii nga wàcc amul benn xale bu ko wàcc ci réew.
Déedéet.
Damaa bëgg ngeen di jël ñuy wax. Nee naa la jeeg ci réew mépp, barke Sëriñ Fallu Mbàkke, dañ leen di war a. Jeeg gi dañuy jeggaanu, jeeg baa ngi nii toog. Sama waa ji aboo juddu, aboo taar, aboo daraay may.
Déggal loolu.
Jaal mu ba jaal caam, jaal ma ca ayra, jaal ma neex maawo.
Déggal loolu.
Tubaarkàlla, bu man su may ànd damay ànd ak ku ndeyam gërëm.
Déggal loolu.
Koo xam ne dawul dara ci néegu ndeyam. Sukkur néegu ndeyam. Barki dem ba ngay dem Siin, dangaa paasal say employé, paasal sa mag joo bokkal ndey ak baay.
Déggal loolu.
Maa yëg nga ni loolu ñoo ko fi njëkk a def, ku ko def rek ci ñun nga toog.
Dëgg la.
Maa njëkk a paasal samay employé.
Dëgg la.
Tubaab maa fekk.
Bi mu ko xoolee, mu gis ànd ci fii mu daa rafet, daa paasal ay mbokkam.
Déggal loolu.
Doo bandi, doo wëyu. Maa la njëkk a wax ne la jaal buub doo bandi, doo wëyu. Maa la njëkk a wax doo dëmm. Xale yi bu la nee doo dëmm, ci man lañ ko gisee. Doo dëmm, maa ko wax. Doo ànd ak nit guddi, doo ànd ak nit bëccëg, bu guddee nga ne fër.
Déggal loolu.
Dangaa baax. Xam nga kan moo lay bañ? Dëmm moo lay bañ, vampire, jinne, kuy muucu deret, kookoo lay bañ. Maa wax wax ju rëy ji.
Moo am.
Ku la bañ setoo. Bañ na ko ba réew mépp nee na yow noppi. Bañ na ko ba réew mépp neen dangaa nay. Xam nga lu tax nga nay? Xaalis bi nga yor moo lew. Fayoo kenn ne ko waxalal ma diw lu bon.
Déggal loolu.
Xale yi dañuy jël ci table bi teg ci ay millions.
Déggal loolu.
Xam nga la la ñuy wax? Jeexal, jeexal, teg jeexal la ñuy wax. Gënjal. Joxoo benn xale million ne ko yàqal ma doomu aadama. Joxoo kenn million ne ko yàqal ma man. Mais bees mais moom xale yëpp maa leen dàq wax. Te mën a guddalaa bu ma nee ter xale yëpp dañuy tiit.
Dëgg la.
Man waxantuma ak benn xale.
Maam insisté waatal ci loolu.
Am lu may seet Ak am lu may jomm rek moo ma jàpp. Waaye xale buy fëgg dënnam, barke Seydina Muhammad, ñun ñoo war a fëgg suñu dënn. Ñoo ñàkkandoo, waaye Yàlla xol lay fay.
Dëgg la.
Yàlla bi ma teralee daane gestet yam ci yow teral la.
Dëgg la.
Boo bonoon Yàlla du la teral, boo doon dëmm Yàlla du la teral. Eh, fii ku Yàlla teralul tëjul ci néeg laaj lu ma def suñu borom.
Dëgg la.
Le cœur ci brisé. Le cœur ci brisé. Loo wax?
Maam Ndiaye.
Dëgg la wala du dëgg?
Maam Ndiaye.
Barke Serigne Touba Mbacke, nga baax, jaal mu ba jaal caam, maa ko wax. Ku bëggul Fanta bëgguma la. Les bees mais moo ba may ànd ak yow nekkul ci internet laa ànd ak yow.
Loolu da laa wax.
Neexul tey rek ma ànd ak yow.
Loolu da laa wax.
Da ngay dégg ay bal.
Maam Ndiaye.
Ndax man yow xam nga ne man jeeg laa, ragaluma benn jeeg.
Baaba bàyyi ko.
Man jeeg laa, ragaluma benn jeeg.
Déggal loolu.
Takkatuma or, takkatuma dara. Xam nga lu tax? Lu waay di am ci àdduna am naa ko. Damaa sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Démb bi ma wootee Kazu Rajab, waa Touba sax danoo jaaxle ndax kontaan ci man.
Waaw.
Tapote leen.
Barki Serigne Touba, nga baax, am personnalité, bëgg lu baax. Barki Seydina Mouhamed, da nga am personnalité sama waa ji. Fii kenn ragalul kenn, waaye fii ku toog te Yàlla teralu la, xoolal sa bopp.
Dëgg la.
Nit da ngay xam sa nitu démb, nit da ngay xool sa nawle, nit da ngay xool ku yàgg koo doon àndal. Tey gëmuma tey nga ànd ak ay doomu aadama, bés jot nga yàq leen.
Dëgg la.
Xaw ma loolu daal moom te doo def lépp. Damaa xulla moom ne ci internet bi dama mën a tooñ. Sénégal gépp baax kenn ma dama mën a tooñ, dama mën a tooñ. Man maa dàq tooñ Sénégal. Koro yombal xiyaam Yàlla dama naan toogal ne ba ñu dindi ba ñu dindi sa bàkkaar tooñ nga doog a dugg àjjana.
Dëgg la.
Dama ko tooñ wax ko lu ma neex.
Ko interroger du wax ci Mame Ndiaye dara te dama ànd naa ak moom.
Dëgg la.
Nekk nit ku baax, nit ku am personnalité. Jaal mbub mi du yàq doomu aadama.
Déedéet.
Bu nit toogee tey di wax ci nit, xam nga lan lay wax? Ah, noonu la demee.
Dëgg la.
Mel ni Mame Ndiaye lay waxal.
Dëgg la.
Barki Seydina Mouhamed, li ma am ci moom vocal, mu am ci man vocal, bu ñu ko génne woon ñu xeeb ñu. Maa ngi moom ñooy wax te wax du am, bal du tàkk, fetal du jóg.
Dëgg la.
Place yi day yokk. Sa ndey dalaa ñaanal, sa baay dalaa ñaanal, réew mépp dalaa ñaanal, te ñun ñi di ànd ak yow xam nañ la bu baax a baax.
Mbaye Ndiaye loolu la wax léegi.
Ñiy wax nag ñoo xamul. Natt yi bu baaxee yow la, bu wóoree yow la. Natt ku koy yor da ngay suur, natt ku koy yor da ngay regg. Te sama waa ji nag yaa regg, yaa suur, yaa am personnalité. Ba ngay téye million, xale teewul million, ndax sa mag jaa nga ne banque la yor, mooy ranger xaalis, te bu ranger da lay wone la ranger ma. Kon suur nga, nam moo dara. Maa ci wax léegi ba leneen bu lu xew ma waxaat.
Maam Ndiaye.
Daw ma dara, ragaluma internet, ragaluma dara.
Maam Ndiaye.
Gaynde laa.
Maam Ndiaye, damaa bëgg ma fekke daa am lu jiitu say kàddu. Nga ñëw fekk ko mel ne danga koo fekk, nga ñëw dëggal ko. Mbaye Ndiaye wax mujjee wax na tubaarakal, dama ni ba ñuy ànd Fanta Mbuub tubaarakal, WhatsApp amul, internet amul. Tubaarakal ñuy ànd ci ànd bu seeseen, ànd bu dëggu. Sama waa ji ko ànd ak moom du par hasard. Dama ni dama wax sànq, fekkuma ci ndab li dara, aw yax laa ci fekk. Yax booba fa fekk tubaarakalla maasàllaa nag, damay doon loolooy dëgg. Yéen ñi àndoon dem, damay toog seen ginnaaw nag, ngeen may ma ci seen alal. Fanta Mbuub mooy Maam Ndiaye, Maam Ndiaye mooy Fanta Mbuub. Jaal Mbuub, jaal caam, jaal ma ca ayra, jaal ma neex maa woo kuy sa noon bokk ci yow, ànd yow ànd démb, du xaar ba nga raase la ngaa woo imaam yi, def say maxa tubaarakalla maa sa def say kaamil, sa ndey ñëw toog jàkkaarloog yow, sa yaa bu toog ak yow tubaarakalla ñaanal na la doo daanu. Ajaratu Maam Ndiaye lu mu wax ne xàmmee nañ ko, waxi ngi seen xam nañ ko, waxe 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 waxaat xam nañ ko, waaye Maam Ndiaye mii du sonn ci yow, ay doomi ndey ngeen. Dégg lool.
Damay ñëw ci Sall ngaari lam tooro buuru gene.
Tukulóor bi.
Bàyyi nga ni Fanta mu rayante naa Pape Sall.
Yëguma loolu.
Ñu waxante lu ne ci àddina.
Eh.
Waaye yéegul ci réseaux sociaux de.
Déedéet, xamu ko.
Yéegul ci réseaux sociaux.
Xamu ko.
Te barki Serigne Touba bu ko neexoon yéeg ci réseaux sociaux, ndax bu nee dama ne nit ñi dañ koy.
Sall ngaari xamu loolu.
Waaye ñi dañoo gore, ñii dañoo baax, ñii dañoo am personnalité. Pape Sall kenn du ko dégg ci réew mi ci lu ñaaw. Day seet rek di ñaw. Pape Sall day xool fu dara nekkul mu def fa dara. Pape Sall dafa gore, dafa am personnalité. Sama waa ji nag yaa riis bay tukulóor à la racine.
Ak sunu jabar ji baax jooju.
Koo fi gënul gënu la. Mbokkum yaay papi suu. Xoolal man ak yéen ba koroog yombal xiyaam. Wax ju ñaaw du am, bal du tàq, fetal du jóg. Ndax su ma leen yàqee sama bopp laa yàq. Ndax kaay ma yëgal la, wax ma sa xarit, ma wax la ku nga doon. Nit boo ko yàqee ba pare war ngaa taxaw ci seetu xool sa bopp ne man kii li ma wax ci moom moo ne ci man. Dëgg la, Alaaji Sall loo wax.
Man damaa pànk pangalama fi pangalama bi maa ko gën a pànk. Man tubarkaal du ma delloo kenn 15. Barkaal laa ji fàllu. Damay nekk nga xam damaa pànk, damaa bëri histoire, waaye boo fekkee démb te ñeme da ngay jombox loo xamul. Maam Ndiaye mi su ma ko xamee à cause de Fanta Mboup, te ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Ah, barkaal laa ji fàllu. Maam mi ba may ànd ak Fanta bu boobu junni yi bariwul. Bi ni may fekk place Pape Sall mi tey jii tubarkaal ma teg sama siwo beñe bi, boobu yi yëpp amul, boobu internet bi bariwul tubarkaal, boobu musóor yi saful gom, boobu oto yi ñu gaari tubarkaal xewul. Waaye maam li mu wax rek, fii ku ci ne sa xol mooy sa wërsëg, lu waaye am rek sa xol moo la ko may. Fanta Mboup am na xët-xët, Maam Ndiaye am na xët-xët, waaye seen xol bi dafa, seen xol dafa rafet. Fanta Mboup nag lii mu am nii du sens, mérite la. Nit na am dara ñu naan lii sens am la, fekk du sens am, mérite am la. Ndax nag tubarkalla macha dafa galeeru, Maam Ndiaye galeeru, ñun ñëpp ñu galeeru ndoo ba Yàlla dogal tey jii tubarkalla Fanta Mboup mi maam jël ma teg ma ci wetam. Man moom maam dootuma ko gërëm, dama koy ñaanal Yàlla, ndax ku wax lépp nit ki yaa ko def. Yaa ngi may dégg. Waaye jaal Mbuub, jaal caam, yow tubarkaal lii jomb la. Ndax nag tubarkaal la pël jo meew jombul pël, ndax pël a ñeme sàmmi moo ñeme naaj tubarkaal, waaye conteneur nag jomb la, ndax yaa ñeme siin te yaa ñeme avion yi nag. Boo ñemee siin ñeme avion yi, conteneur yi du la jomb tubarkaal la. Te nag da ngaa yor natt bi di ci déggul ne Fanta day dégg dafa jël xaasu jàmbur dem jëndee ko conteneur ñëw teg. Bu doon naxee mbaa du yàgg nii. Bu doon da ngaa jël xaasu jàmbur dem jëndee ko conteneur ba tey jii tubarkàlla po convoqué nañ la, police del si la. Waaye natt yaa ngi bëgg a yàgg te yii yëpp xewul. Maam Ndiaye Savon seen diggante yéen ñaar.
Doguma la, may ma foofu. Gis nga li nga wax ak ay dëgg. Toog naa ci internet bi, am ku toog rek yor baatam bu ñaaw rek di wax naan Fanta daa teggi nag, teggil la, teggil boppam, ngeen ànd dem siin.
Kii xam nga kañ la ma gëj a jox xaalis bi pour man ma natt? Mooy jour bi ñu joxee valise xaalis ci laa gëj a teg ak moom loxo. Sama loxo ngi ci moom ba ma ko duggoon tey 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 bu teggee ma ko tey. Ñun bu ñuy dem siin dañ koo togg ba mu ñor. Dëgg la. Mbaye Ndiaye mi day dank xaalisam yóbbu. Bañ na ko ba moom balaa moo dem siin xaalisam moo koy njëkk siin. Bañ ma koy wax di maag yow ay taxaw. Ki lay jëndal, ki koy jëndal ba nga day commande ba pare doog a dem siin. Man ba may dem xaalis amul ñaar dërëm ba waay taxaw ne Mame Ndiaye Savon maa ko jox moom la même chose. Ba Kazu Rajab bu démb bi ku génn rek amul kuy taxaw ne la maa amel dara. Damaa fay tey ba mu mat ma wër séddale meer. Kon xanaa sëñ Fallou ma teral.
Non, yow sëñ Fallou, Kazu Rajab bi moom kenn mu amul lum la ci wax. Kazu Rajab bi kenn amul lum la ci wax. Xam nga tax kenn amul lum la ci wax? Bañ na ko ba Kazu Rajab bi maam danaan soxloo ma conseil yu kenn. Keroog daaw ba nga ne da nga ne 10 ginaar ngay def, may la maam defal 10 ginaar, nga ne ma defuma 10 ginaar, 50 ginaar lay def. Bu dul ku ko conseillé ci màggal Kazu Rajab ci sëñ Fallou, sa diggante sëñ Fallou moom lu ci waay wax rek da laa sosal, lu ci waay wax rek da laa sosal. Waaye Fanta Mboup moom lii yàlla na la ji, yàlla na ci ay yeneen i place di topp. Wax dëgg fa yàlla kontaan nañu, maam yow tamit kontaan nañu, gis nañu yow. Dëgg fa yàlla ñu ñëpp a kontaan. Àdduna lépp teraanga, li ma la wax sànq rek, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, yii dong lañ koy doyee. Maam Ndiaye bu xewlee woonu ca bësam tubaarkaal dañ cay daal taxaw. Man bii mooy troisième édition Maam Ndiaye màggal Kazu Rajab. Pape Sall du ma bàyyi ma fen, ma ñëw riijal ko mën a yi. Bu ko neexoon nag tubaarkaal mu àbba jukko na man fu ma waay yem rek fa laa la jëm. Man boo ma xoolee sama xam bët bi ma xool ndax du ma géer, du ma géewaloo, bëgg a wax taxumaa wax. War a wax tubaarkaal moo ma tax di wax tubaarkaal, ndax damay jéeri ngoone dëkk ndaal. Tubaarkaal maam bi bu ma xoolee woon beneen bët dañoo jotee. Bu ma ñëwoon place am mu xoolee ma beneen bët dafa may nam ni ko magaloon nam may jëkkër, ndax man tubaarkaal nam ma fu ma dem. Kaas wut rek waaye ku koy yaay góor. Bu ma ñëwoon place am tubaarkàlla mu xoole ma beneen ba dafa may nam ma dootuma fa ñëwati. Waaye dama faa ñëw tubaarkàlla mu yaatal ma doonte jote na mu yaatal ma nag fuu mais taxaw tubaarkàlla yaatal ma. Yaa may dégg ndax fuu nag ku wax fuu, ku wax maam wax fuu.
Waxa
Ku wax maam wax bambi mi toog. Bambi ba ko yokk ma ñëwee tubaarkàlla keroog ba ma defee erreur bambi nag maa woon ma sal ma erreur may ma tuuti. Yaa ngi may dégg da ngaa def erreur. Man damay nit ko nga xam ne tubaarkàlla macha Allah damay reconnaître sama erreur awa ama yaa ngi ni dooma bàyyi ma fen. Yaa ngi may dégg dama laa wax.
Baaba dafa am yéene,
Man maam bu ma bëgg dama koo bëgg a sama bopp. Man maam mi bu ma bëgg dama koo bëgg a sama bopp, dama koo ñeewantal bu maam solo sax man damay xool maam ay bët. Ndax xamal lu tax, xamal lu waral lool awa ama dama koo bëgg. Li ma wax rek du ma taay di wax naan ku tax ngay tax te musul taxaw ne yaa tax may tax, boo goree ne ko yaa tax may tax. Te bu ñu demee ba di ma dékk micro à cause de moom ndax moo ma jël valoriser ma teg ma ci wetam, du question bëgg lu ko neex ndax moom xam na ne man tubaarkaal bu dul dara ñu reyante te bu ma cokkaasoon léegi wax ma baat bu ñaa ma delloo ko. Yaa may dégg waaye dafa nekk la nga xam ne dafa nekk la nga xam ne dafa nekk la nga xam ne dafa sincère gën booy ànd ak moom mu jël la valoriser teg la ci wetam. Ñoom bam bi ñoo ma njëkk ca place ba, jëlul bam bi teg ko ca wet ba, jëlul keneen keneen, damaa ñëw mu jël ma teg ma ci laay bi ñëpp xam ne ku ragal du gërëm. Man du ma hypocrite, du ma fasal dama le 1100 laa yemale ndax man tubaarkàlla macha Allah kaas wute waaye ku koy yaay ko man sama dignité rek moo tax. Fàtte bu xam ne daal ma dama naqari dara.
Dëgg la.
Man dama naqari dara, dama bañ ku ma yeb ndax boo ne ma dama ne la ma ne la ma ne la noonu la ma yàlla bindee. Waaye sama diggante ak yow barka Alaaji Fàllu yàlla bu mu jeex, sama diggante ak yow yàlla bu mu jeex. Man maa la bëgg a sama bopp. Pape Sall xam na ci dara, kenn ak keneen xam na ci dara. Man du may hypocrite, du junni bi nga ma may maa ñaaru junni bi nga ma may ndax tubarkàlla fii yaa seewute waaye ku xëy jaay buur doxal fekk na ma ngemb jeex na.